Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi safoo seetaan saloumactu.com TV, dal leen ak jàmm ci seen émission Saloum Santé. Saloum Santé tey ma ciy dalal docteur Ndao ak monsieur Sarr, nekk hôpital régional bu Kaolack. Docteur Sarr, maa ngi lay nuyu. Docteur Ndao.
Waaw, maaleykum salaam soxna Amy Loum, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, lay delloo nuyoo bi, di santaat baax ci jotaay bi ak dalal bi ñu dalal ci ñu fas yéene waxtaan ci wàllum wér-gu-yaram tey jii, nga xam ni ñoo ngi koy jagle ci lu ci mel ni koor gi ak benn jàngoro joo xam ni xaw na bëri lool ci jamono ji toll, mu ci mel ni diabète. Kon ñoo ngi ci am mbégte bu baax ci jotaay bi ñu ci jotaayoo, di santaat bu baax, merci.
Ok, docteur Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, di leen sant. Li ñuy waxtaanee, li ñu bëgg a waxtaanee tey mooy diabète. Maanaam da nga ne diabète ñu waxtaanee ko ci koor gi. Maanaam diabète fi mu nekk nii dañ ko war a waxtaanee même lu dul ci koor gi sax, dañ ko war a waxtaanee parce que intéressé na population bi, te feebar boo xam ne la daal war nañ cee ñaax ñu bëri. Loolu moo ñu tax a jóg.
Docteur Ndao, ndax diabète ànd na ak koor?
Ndax diabète ànd na ak koor? Tontu boobu waaw laa la ci wax. Diabète ànd na ak koor, waaye ci ban anam? Dafa am ay anam yoo xam ni nit ki soo amee diabète ci la mën a sukkandiku ba mën a woor. Am na yenn anam diabète yoo xam ni tamit su fekkee ni amee na ko, suñ fa sukkandikoo si ci anam yooyu tamit du mën a woor. Loolu nag day aajow ci gën a xóotal xëy na ci li nga xam moo jëm ci état malade bi d'abord, fi mu nekk, fi mu toll par rapport ak suukaram, muy benn ci wàllum contrôle bi. Aussi beneen bi aussi par rapport ak li nga xam moom mooy traitement bi nga xam moo jël, ndax diabète yëpp bokkuñu ni leen di fajee. Am na ñi ñoo xam ne ay doom la ñuy jël, te ci biir doom yi ñuy jël, nga xam ni comprimé yooyu ñu leen di jox dafa bëri ay famille ci biir yoo xam ni dañuy wutente ci ni ñuy jëflee, ni seen action, maanaam ni seen action ci biir organisme yi, ci biir nit ki, doomu aadama bi, ni ñuy agir dañuy wutante. Nga xam ni kan déjà ci yooyu rek am na noo ci mën a sukkandikoo ba mën a réajuster traitement bi pour nit ki mën a di woor te teewul ak diabète am. Ci yeneen anam aussi am na ci ñenn ñoo xam ne xëy na ci biir ni ñuy fajee diabète aussi am na ñoo xam ne dañuy faral di piqûre, di utiliser insuline aussi. Am na ci ñenn forme insuline yoo xam ne su fekkee ne nit ki da koy jël en période boo xam ne diabète bi c'est pas équilibré, kon loolu tamit du conforme ak kii bi ak tawatam bi pour mu mën a boole woor. Donc loolu day doon laaj boo xam ni day aajo xóotal ci aspect déjà clinique malade bi ak aspect thérapeutique, maanaam ci wàllu wér gi, ci wàllum garab bi, ci wàllum garab yi nga xam moom lay jëfandikoo ci ngir faj diabète am bi. Donc loolu moom il faut mu am benn évaluation boo xam ne kenn ku ci nekk ci sa médecin mu évaluer la avant nga dugg ci koor gi, ba mën laa mën a jël ay précautions yoo xam dina tax nga mën a woor. Su fekkee ni nit ki mën naa woor, mu woorloo ko. Su fekkee ni mënut a woor tamit, mu wax ko li nga xam ni mooy ngàntal wooram. Waaw, yaakaar naa laaj boobu loolu laa ci mën a tontu.
Kañ lañ mën a wax ne nit ki dafa amee diabète?
D'accord, nit ki, mandarga yi nga xam ni mënees nañ koo takk ngir wax ni nit ki dafa am diabète, mandarga yi bëri na. Am na ci leen loo xam ne ci jiitu mooy li nga xam day feeñ ci nit ki, maanaam ci ay li ñuy wax ay signes, maanaam ay mandarga yoo xam ni nit ki da koy seetlu ci yaramam, te yaakaar naa fi neen siiw na, bëri na ñoo xam ne xam nañ ko. Ci yiñ ci mën a lim ci tënk rek mooy nit ki dina toll foo xam ni tuur ndox mi day gën a bëri, day gën a jegewantoo, ànd ak tamit muy mar tout le temps, day mar, di naan ndox lu bëri, boole ci tamit tout le temps lekk bi day yokku si, day faral di lekk lu bëri, muy boobu ci mandarga yi. Ak tamit su yàggee tamit mu tàmbali di jeex yaram, di muy seetlu ni yaram day tàmbali di jeex, di sumeeku. Donc yooyu noonu bokk na ci mandarga yi nga xam ne xëy na nit ki lu jiitu muy kii nii ci signes yi yoo xam ne mën na orienté diabète. Léegi nag su loolu weesoo nag, après il faut mu am confirmation boo xam ne su ñëwee hôpital, soit ñu defal ko test glycémie, maanaam ñu xool natt suukar si ci biir deret gi fan la toll. Loolu nag dafa am na ay normes yoo xam ni mënees nañ ko ñëw natt ko, nit ki ñëw sans ñu préparer ko, ñu natt ko en fonction taux bi muy am. Su fekkee ni bëri na, excédé na 2 yi, Dañ ko classé comme diabétique, boole ko ak am na signes yooyu. Am na ñoo xam tamit léeg-léeg mën nañoo am mandarga yooyu nga xam jot nañ ko wax, mënees nañ cee bañ am benn, ñu ñëw nii rek demander bilan bi, boole wala ci glycémie à jeun, gis ni suukar si bëri na ci nit ki, ndaxte bokk na ci mandarga yi. Am na ci yeneen yoo xam yeneen test yoo xam nit ki mën a dem ba ñu jox ko suukar, après xoolaat suukar si ginnaaw 2 waxtu, xoolaat naat suukar si ci biir yaram bi, xool en fonction résultat bi ni am, ñu mën a xam ni kii nii dañ koy classé comme un diabétique. Loolu nag ay normes la, jumtukaay yoo xam ne dañ koy faral di utiliser hôpital. Kan pour mën a wax nit ki dafa am diabète, am na ci ñenn ñoo xam noonu lay mandargawu ci ñoom, am ñoo xam du mandargawu ci ñoom, mais il faut mu am benn confirmation boo xam ne hôpital lay doon, ñu confirmer ko, waaw.
Ok, monsieur Sarr, yan conséquences la diabétique bi mën a jànkonteel?
Waaw, bala ñoo dugg ci conséquences yi, waaw, conséquences yi diabétique mun a am maanaam bari na. Waaw, mais loolu aspect technique la. Ñun point focal diabète lañ yore. Bala ñoo dugg ci conséquences yi, dañuy wax ci li nga xam ne diabète noonu la mun a ñëwee. Waaw, diabète maanaam feebar boo xam ne la du tàggoo, mook tension ñoo yem. Maanaam diabète bu fekkee ne nit ki daf ko sentir ci yaramam, maanaam lan lay sentir ci yaramam mooy mu sentir muy tuur ndox lu bari, comme ni ko docteur waxee, xiif bi day ñëw ci moom ak day mar. Bu ko defee dañ koy yebal, boo dajeek relais bu mel ni man wala point focal, dañ lay yebal hôpital. Soo demee hôpital, ñu defal la glycémie à jeûne. Bu ñu la defalee glycémie à jeûne, docteur bi moo la koy defal. Boo demee, sa taux de sucre bu fekkee ne dafa romb 1 gramme 26, da ngay dellusi ci docteur bi. Boo delsee ci docteur bi itam, daf lay yebalaat ak ay garabam, yebalaat la ne la demal, jox la rendez-vous. Rendez-vous boo ñëwee, mu defalaat la glycémie à jeûne. Bu fekkee ne taux de sucre boobu dafa répété wu, bu boobaa docteur bi dina mun a confirmer ne que da nga am diabète. Am na lu ñuy wax itam glycémie au hasard. Da ngay jaar ci poste de santé mbala kii, ñu seetal la sa sucre, am na taux bi fu muy toll, docteur bi dina mun a wax ne yow da nga nekk diabétique. Mais bu fekkee ne jaaroo ci foofu, maanaam pour ñu wax ne yow da nga am diabète, maanaam dafay xaw a jafe.
Ok, jërëjëf monsieur Sarr. Docteur Ndao, lan moo waral parfois diabétique bi ñu naan dafa am problème mu bët, problème vision wala impuissance sexuelle yooyu, lan moo waral loolu?
D'accord, li nga xam mooy waral nit ki ku am diabète dem ba benn stade ci feebar bi, mu tàmbali jàpp bët yi wala mu tàmbali indi ko tële su fekkee ne góor la wala yu mel noonu, loolu dafa bokk ci li ñuy wax complication chronique yi. Maanaam diabète, nit ki su fekkee ni da ko am te seetu gi ci war defu ko, suy demee ba jëmmi jamono day tàmbali indi yenn complication chronique yi. Complication yi nga xam bët yi la, moom ñun moom la ñu faral di woowee complication xëy na micro angiopathique yi, ay complication vasculaires, ndax day laal fii deret yi war a jaar ci vaisseau yi gën a ndaw, yi gën a sew, te bokk na ci yooyu yi nga xam ñoom ñoo jëm ci bët yi. Su ko defee, su saqee, su ko fatee, su ko booleeg yeneen facteur comme ay dyslipidémie, maanaam ci wàllu niinaay yaram yu mel noonu, su ko demee su fattee yooyu, léegi nag flux bi deret ni mu war a àggee ci bët yi dootu àggati noonu. Léegi nag su fekkee ne àggatul noonu, léegi si foofu la nit ki tàmbali am ay jafe-jafe bët. Te su boobaa moo tax bokk na ci li nga xam ni dinañ ko def ci suivi diabétique yi, di leen demander loo ñuy fond def ay fond d'œil, examen boo xam ne da leen yóbbu ophtalmo, yóbbu leen ci spécialiste ophtalmologiste bi, mu xool ko, daal di explorer, xool ba xam kii ci ban stade la toll foofu. Ba tey aussi ci wàllum tële bi aussi, loolu ay complication d'ordre neurologique la, parce que tamit noonu day dem ba nit ki tamit aussi ci fonction nerfam bi ni muy doxee ci système nerveux bi, côté aspect neurologique bi day am benn défaillance aussi boo xam ne loolu tamit bokk na ci li koy gën a expliquer aussi. Dem ba ci diabète yi nga xam dañuy dem ba dañuy am perte sensibilité aussi au niveau plantaire yi, ci seen suuf tànk yi, nga xam léeg-léeg dañuy ànd ak nit dem dox lu yàgg, nga ni ko ana sa dàll yi, nekkete bàyyi na ko lu yàgg ci ginnaaw te bàyyiwu ci woon xel. Donc yooyu yëpp ay xeetu complication yi nga xam ni moom mooy nit ku am diabète mën na koo am au fil du temps, mais doon ay complications yoo xam ni mën na feeñ ci njëlbéen diabète, mais ci biir évolution diabète bi ci lay feeñ, moo tax ñu naan ko complication chronique en général. Loolu la. Bon, su fekkee ci ñaari laaj la, mais am na yeneen complication ci yoo xam ne am na ci, waaw.
Damay faral di dégg ñu naan diabète type 1, type 2. Lan mooy type 1 ak type 2?
D'accord, diabète type 1, type 2, xëy na mooy ay forme diabète la boo xam ne xëy na dans le sens commun yooyu la forme yooyu lañ gën a xam, mais am na au delà de type 1, type 2, d'autres formes yoo xam ni dinañ causer diabète par ci suñuy wax ci maanaam cause li nga xam mooy waral diabète. Mais ci tënk loo xam ni xëy na dina gën a neex a dégg, type 1 bi dina màndargawoo ci déjà ci wàllu nit ki ci côté insuline bi, ndax li waral diabète moom, qui parle de diabète dina parler d'un défaut d'insuline ci soit ci production bi, maanaam ni ci wala ci mode d'action bi. Donc ci type 1 bi, liñ ci gën a seetlu ci type 1 bi mooy dañuy am li naan insulinopénie, maanaam insuline bi dafay néew ci li nga xam ne moom moo koy organe bi di sécréter, muy pancréas bi. Ni mu koy kii dafay néew lool ci yaram bi en général. Ba loolu noonu bokk na ci mandarga yi benn type 1 bi. Beneen bi aussi ci ni ñu koy faral aussi di ci discuter ci démarche diagnostic yi, dina faral di feeñ ci ñoo xam ne at yi du day xaw a néew lool, du avancé, maanaam 35 at, 30 at ak yoo mel noonu, maanaam marge boo xam ni day gën a suufee 40 at yi. Loolu tamit bokk na ci mandarga yooyu. Amaana aussi beneen mandarga aussi bi ñu ciy xam mooy ñi muy faral di dal aussi day doon ñoo xam ne duñ doon ay nit yoo xam ne nitu yaram lañ doon. Nit yu xaw a yaram yoo xaw a sew lañ doon ñoom la. Donc benn mandarga foofu, benn mandarga am na ci noonu ci type 1 bi. Ba tey aussi ci mandarga aussi, en général day doon ñoo xam ne seen biir famille duñ ci xam notion de diabète. Maanaam doo am diabète, day jékki rek mu feeñ ci nit ki. Après ñu xool ci biir famille, gis ni peut-être amuñu woon kenn koo xam ni amoon na antécédent de diabète yu mel noonu. Ak bon, peut-être yeneen mandarga aussi, peut-être ci complications yi, xëy na le plus souvent ay complications kii la néphrologique la ñuy gën a moo gën a fréquent ci type 1 bi par rapport ak type 2 bi. Ak mode de survenue bi, le plus souvent day doon ñoo xam ne duñ ko xam, dañ jekk ñëw dans un état de coma, ñu ramasser leen au moment du diagnostic, foofu lañ koy xamee. Donc su fekkee ne type 2 la, par comparaison aussi, ko fële nit ku sew la, mais le plus souvent type 2 ay nit yoo xaw a am yaram lañ doon. Seen biir famille aussi mën nañ faa retrouver ay notion de diabète. Moom tamit ni muy màndargoo ci nit ki tamit mën na dem nànk-nànk comme signes yi nga xam ne jotoon nañ ko wax bu njëkk. Aussi âge de survenue bi aussi le plus souvent mën na dépasser 40 ans yi aussi, mën na maanaam bokk na ci mandarga yi, ak peut-être yenn complications le plus souvent cardiovasculaire lay doon. Donc yooyu moom ci wàllu type 1, type 2 noonu la kii. Type 2 bi nag, bon, du par rapport ak insuline bi aussi. Le plus souvent da ngay am défaut d'action de l'insuline bi au niveau des récepteurs, maanaam ni mu war a agir ci récepteurs yi. Moom mooy parfois faire défaut, parce que bëri na ay facteurs yoo xam ne cee dugal comme obésité wala yenn facteurs environnementaux yi. Donc type 1, type 2 ci tënk daal, yaakaar naa ni loolu mooy wuute yi tuuti.
Ok, monsieur Sarr, lan mooy saafara diabète?
Waaw, diabète boo ko déggee, feebar boo xam ne rek dañ ne maladie chronique la dans le sang qui ne se guérit pas, mais ça se traite et se contrôle. Loolu mooy maanaam du wér, dafay tane. Mu ngi tane ci kaw diabétique bi nga xam ne moo yore feebar boobu, dem na ci docteur bi ba docteur bi xool ko, li ñuy wax mu équilibré ko. Bu ko équilibré nag, day bu fa jógee day topp li ñuy wax régime, médicament ak sport. Ñett yooyu lañ sant diabétique, ak rendez-vous yi. Diabétique mun na am rendez-vous 3 mois, mun na dem ba am rendez-vous 6 mois bu fekkee ne topp na régime am, li ko docteur bi wax, topp médicament yi ko docteur bi wax, te di def sport tuuti. Maa ngi bugg a wax di diabétique yi nga xam ne dañoo équilibré, parce que diabétique boo xam ne équilibré wul mënul def sport. Mais diabétique bu équilibré dañ lay sant boo sport bi nag dina demee nii: bu fekkee ne da ngaa reer ba pare, nga julli ba pare, nga dox lu xaw a kii, nga ñëw toog, wala boo xëyee fajar nga dox. Maanaam loolu daal, bu fekkee ne diabétique bi suivre na ko, maanaam dina am jàmm, mais nag lu jafe ci ñoom la.
Fan la diabétique di toll bay pikiir boppam?
Waaw, stade technique la, kooku docteur bi rek moo mën a définir.
Ne diabétique bi fi mu nekk nii dafay pikiiru, docteur.
Ok docteur, yan genre légume wala fruit la diabétique bi mën a utiliser comme régime?
Régime, d'accord. Ci wàllum régime bi, dafa am li nga xam moom mooy benn régime scandinave boo xam gars yi dañ koy établir ci ko xam ne personne diabétique, mooy diabétique yi. En temps normal, nit ñi ñoo gën a évoluer di jëm ci li nga xam ne indice glycémique en fonction des corrélé ak taux de glycémie bi nit ki. Xëy na Sénégal ñoo ngi ciy defi jéego, xëy na dañ fa ak ba nga xam nit ki su demee ba war a lekk, en fonction taux de glycémie, en fonction li mu war a jël comme garab, dina mën a xool corrélé li mën a lekk. Ndax loolu xëy na fii ci pays développé la am. Waaye ci ñun fii ci tënk, li nga xam ni moom la ñuy njëkk a aaye diabétique mooy li nga xam ni suukar yi naan les sucres rapides yi. En général ñoom la ñuy gën a kii, te yooyu ñoo ngi ko gën a gis ci lu ci mel ni boisson yi ñuy faral di utiliser, chocolat yi ñuy faral di utiliser fii nii, nga xam ni salé yi bëgg nañ ko lool, ak li nga xam ni ay tàndarma, nga xam ne banane aussi. Yooyu yëpp soo ay xeet la yoo xam dafa bëri suukar, te nit ki soo fekkee da koy jëfandikoo aussi da koy gën a lor. Ci li nga xam ni mënees nañ ko jox bàyyi mu jëfandikoo kem ci ni mu ci bëggee ak sagoom, nu mu ci kii, mu ci mel wàllum jën, lu ci neex mën na ko lekk, wàllum salade, concombre, ginaar, yooyu yëpp, haricot vert yi, xeet yooyu moom à volonté lay doon, ndox yooyu yëpp, soble yooyu moom lu ci neex mën na ko cee jëfandikoo à volonté. Maintenant soo yi nga xam mooy mu ci digg doom mooy yi nga xam surtout nga mel ni ndawal, carottes yi, yooyu moom il faut mu ci xaw a digg doom, ñaam bi, xeet yooyu yëpp il faut moom mu ci tàmbali di ci digg doom. Mais su weesoo yi yooyu moom, yee moom lu ko neex mën na ko cee jëfandikoo. Mais am na ci yeneen yoo xam, mais loolu nag fi ñuy njëkkee mooy di wax benn enquête alimentaire ngay njëkk a def ci nit ki, xam tamit fan la dëkk, région bi mu nekk, lan moo fa disponible aussi en fonction li muy lekk. Ndax tamit mënoo ñoo jël ku mel ni man dëkk ñeng bi, nga ñëw naa ma ay haricot vert wala ay yeneen xeet yoo xam xëy na du ma ko xam wala existé wul foofu. C'est vrai que damay tooñ, mais Mbirkilaan léegi sama dëkk maam la, léegi développé nañ, xam nañ yooyu bu baax. Mais il faut tamit nga def benn enquête alimentaire, xam nit ki tamit fi mu nekk, localité, yan aliments ñoo gën a disponible. Su fekkee ne koo xam ne moom fa mu nekk nee na amul lu dul cere, jën, ceeb, mburu, loolu rek la fa am kañ, il faut yow tamit nga obligé jéem a xool ba xam nan ngay adapté régime en fonction fa mu dëkk. Donc loolu moom mooy li nga xam mooy jiitu, xam nit ki disponibilité alimentaire bi nga xam moom moo am ci région ba pare. Après selon loolu ko jëm koo établir lan moo xam moo adéquat par rapport ak moom diabétique la, ak lan moo xam ni adéquatul ak régime moom. Léegi nag astuce bi ñuy faral di utiliser parfois ci ñi nga xam dañoo nekk ci en zone yi nga xam ni ci zone rurale la nekk, yoo xam dafa xaw a sori. Parfois suñuy def dem marché, dañuy mujj obligé dem marché ndugg pour 2 fan, 3 fan yoo xam ne pour mën a kii. Parfois fa ñu nekk électricité bi àggu fa, wala parfois yenn pour conservation aliment aussi du fa kii. Donc da nga mujj obligé nga adapté ko en fonction ni kii. Ni ngi leen mën a moytuloo mooy fexe ba ñu mën di valser entre ceeb bi li nga xam mooy dugub, parce que ñoom loolu rek lañ fa xam. Donc ñuy fexe leen conseil dans leen éviter leen aussi ngeen wàññi quantité de riz bi ngeen utiliser, mais aussi augmenter consommation, comment dirais-je, en poisson bi wala en volaille yi. Ba pare fexe di éviter ci même journée bi lekki añee ceeb, reeree cere wala nga ndekkee fonde wala yu mel noonu. Donc il faut mu sóoraale nga xam tey jii nit ki même su nekkee ci conditions yi, su reculer ba añee ceeb aussi, guddi gi soo xamee ne cere sax moo fa ne, dina jéem a wut benn solution boo xam ni dina wut leneen solution bu dul cere. Ci wàllu meew mi aussi noonu la demee aussi. Meew yi, soo xoolee ci kubéer rek am na ay mandarga yu bleu, yu vert ak yu rouge. Yu rouge moom dañ leen koy tere de préférence, ndax qualité meew bee tax. Li leen gën a conseillé mooy bi nga xam ne moo am kubéer gu verte bi wala sachet bi nga xam ne moo am kubéer verte bi. Loolu moom mooy de préférence, mooy idéal li ñu mën a am. Su fekkee nag mënuñu am lu ba am ñoro, peut-être ñu rabattre ci bu bleu bi. Mais pour te dire que régime moom, il faut nga adapter ko en fonction du patient, en fonction localité et en fonction valeur kii bi quoi, socioculturelle am yi ñu tàmm lekk.
Monsieur Sarr, da nga fee bëgg a yokk ci régime bi?
Régime boobu am na lu ma ci yokk. Sama mbokku ndaween yi, bu ñu ñëwee Kii dinañ leen di tegtal sax ne comme dañoo bëgg mburu, ñu ne leen mburu mi, mburu 100 franc bi, da nga koy jël nga dagg ko ci digg bi. Soo ko daggee ci digg bi, da nga ciy def thon, mbala nga def ci corned-beef, mbala nga def si yàpp bu amul graisse, nga lekk ko. Bu fekkee ne da nga ci bugg a def ñebbe mbala thon, nga dagg ko en trois parties. Bu dee bu mag bi itam, da nga koy dagg en trois parties. Bu fekkee da nga ci bëgg a def ñebbe mbala thon, nga dagg ko en quatre parties. Loolu lañ leen di digal ci ndékki yi. Am na lu ñuy wax itam moment de collation. Moment de collation mooy diggante ndékki ak añ. Bu fekkee ne diabétique bi dafa xiif ci diggante ndékki ak añ, pamplemousse mun na ko lekk, mun na lekk pomme verte, mun na lekk orange Sénégal. Diabétique yu bëri nag, boo ne leen orange Sénégal, dañ koy jaawale ak clémentine, te orange Sénégal ak clémentine bokkuñu. Mun na ko lekk ci diggante ndékki ak añ. Bu añ bi jotee itam, añ bi ñu ngi ko ci digal mu jël ci juróom-ñetti kuddu, bu mu ko ci paase. Jën, bu dee jën moom, mun na ci lekk lu ko neex. Waaw, bu paree mu naan ndoxam daal di teg. Mais diabétique amul droit bañ a ndékki, amul droit bañ a añ, amul droit bañ a reer. Bu da ngay dégg diabétique yoo xam ne yu bëri ñu aaye leen, aaye nañ leen ceeb bi mbala wàññi leen ko, ñu ne man sax reeru ma mbala kiiwu ma. Te bu boobaa, bu fekkee ne reeroo, pancréas bi suukar si day gën a yokku. Nga naan man dama jaaxle lu tax sama suukar bi mu yokk. Te bu boobaa, bu fekkee ne loolu la, yow diabétique bi yaa ko def, parce que ci guddi gi maanaam reeroo, trois repas yiñ la conseillé, maanaam defoo ko. Dañ lay aaye itam matière grasse bu bëri, parce que daf lay indil li ñuy duggoon, li docteur duggoon ci complication diabétique. Maanaam suukar bi ngay lekk itam, biñ lay wax ne la bàyyil suukar bale, suukar bii nga di ko jël, maanaam sa suukar bi, maanaam techniciens yi nee nañ maanaam bu ci paase 10 doom, suukar bi ngay jël nga xam ne da nga koy jël di ko def si kii. Bu dee sa ataaya la, ataaya mun nga jël ataaya, mais ataaya boo ko déggee ataaya ñaari baraada ngay def. Mais bu fekkee ne docteur Ndao dafay ataaya, nga ne ko boo xelee nga may ma, maanaam bu xelee jox la, lool bi dina baax. Mais bu fekkee ne deuxième bi daf ko togg kii ba pare jox ko ñeneen, après xelli may la, yow nga kiiwaat, suukar bi day gën a yokk. Moo tax ñu ne diabétique buy ataaya dafay ataayal boppam, day ataayal boppam. Bu ñu ñëwee ci meew mi itam, meew mi comme ni ko docteur, dafa am ñetti façon. Dafa am boo xam ne dafa rouge, boobu am na cholestérol 100 %. Boo xam ne dafa bleu, couvert bi dafa bleu, am na cholestérol 50 %. Am na couvert bu verte, boobu 0 % la. Boobu la ñuy digtal diabétique yi pour ñu di ko consommer, pour duñu am problème, pour équilibrer lépp. Ñu ngi ci pour diabétique bi équilibré, mun a doxi soxlaam, waaw.
Ok, est-ce que réew mu mel ni Sénégal, ndax faju fi feebar bi di diabète yomb na?
Waaw, réew mu mel ni Sénégal, faju fi feebar mel ni diabète, waaw, yomb na, yomb na ndax déjà structure de santé yaa ngi fi, personnel qualifié yaa ngi fi. Donc déjà que prise en charge bi amul problème, loolu moom ça prête pas défaut. Kan foofu sur ce côté kan suivi bi du am problème. Beneen bi mooy peut-être conscientiser diabétique yi, ñuy am ay suivi régulier, di dem hôpital waxtu bi nga xam dañ leen fay convoqué ñu faa ñëw. Beneen bi aussi, ñu xam ne aussi le beau boulot kër ga la, dañuy jànkonte lépp kër ga la, ndax médecin bi soo ñëwee, temps de contact bi muy am ak yow ay maximum 30 à une heure de temps lay doon. Dina toog, dina waxtaan ak yow, dina la kii expliquer, réorienter la, mais li ngay toog sa kër moo ëpp li ngay nekk ak moom hôpital. Donc majeure partie ci li nga xam liggéey bi, nit ki personnellement moom moo ko war a def. Léegi nag beneen bi nga xam ne moom mooy entre guillemets moom la nit ñi jàppoon ni moom mooy indi jafe-jafe ki, parce que bu njëkk dañoo yaakaar ni diabète feebaru borom barke la, alors que du loolu. Maanaam ndax dañ naan faral di dégg régime yi, moo tax soo xoolee ci njëlbéen mën naa li ñu ciy war a njëkk a jiite ci régime mooy fexe ba xam nit ki ay habitudes alimentaires am par rapport ak kii, jéem ko contextualiser par rapport ak contexte am, jéem a trouver la bonne formule, la meilleure formule pour son régime, adapté ko. Loolu dina tax aussi dina Tax nit ki tamit sawar ci mën a adopter régime bi, ndax bu njëkk dinaa jàpp ni rek ba diabète moom fu ko am rek ginaar rek nga war a lekk wala yu mel noonu. Donc te loolu nag dem nañ ba gis ni nekkul noonu, affaire nekkul foofu. Kan ci tënk rek, suñu xoolee ci anam yooyu yëpp, diabète doon na loo xam ne neex naa fajoo fii Sénégal, te d'autant plus que nit ñi ñoo ngi tam di am des centres de suivi pour des diabètes. Déjà à l'hôpital am nañ ko benn centre diabétique boo xam fan la ñuy regrouper tous les diabétiques yi nga xam dañuy am accès foofu, orienté leen foofu pour le suivi. Ailleurs aussi noonu lay demee, dina am des structures yoo xam ne ñoom leen dédié pour diabétiques yi. Autre chose aussi, ñoom ñoo ngi def benn réseau des diabétiques aussi ci pour regrouper patients diabétiques yi, ñuy def ay causeries seen biir. Donc yaakaar naa ni na ko nit ñi jàppe woon weesu nañ état boobu. Kon doon na loo xam ni neex naa faju, te ku ko suivre, respecté ko rek, suñu borom ne la suturaal ci yu bëri bëri, jafe-jafe yu bëri yoo xam ni am na ko ànd ak moom.
Ok, ndax monsieur Sarr, ndax feebar bii di diabète dina wér?
Waaw, feebar bi di diabète maanaam dina tane. Waaw, dina tane ci kaw nga dem hôpital. Boo demee hôpital daal, bu fekkee ne suivre nga li nga xam ne docteur bi moom la wax, maanaam fu mel ni hôpital régional. Hôpital régional bu njëkk ba amuloon centre diabétique, mais léegi am na centre diabétique. Ba mu amul centre diabétique, diabétique yi ñu ngi ñëw SAU di ñëw consultation externe. Waaw, hôpital régional def ay démarches am ba ñu indi fa centre diabétique. Léegi daal li ma la mën a xamal si gàttal mooy bépp diabétique boo xam ne am nga problème, ci yow la, da ngaa toog sa kër, ñëwoo hôpital. Mais boo ñëwee hôpital, ci kàttanu Yàlla, sa maanaam sa kii dina saafara.
Ok docteur, feebar bii di Covid 19, gis nañ ne coronavirus, gis nañ ne boo yoree diabète, feebar yi di diabète dañuy faral di wax ne da leen di sonal lu bëree bëri.
D'accord, waaw, feebar boobu ku ñu naan Covid 19, nga xam ni mbas mi, ñaanale suñu borom mu dimbali ñu ba mu jeex ak jàmm ak salaam, ñu mën a delluwaat ci yitte yi. Waaw, ba ci études yi nga xam ne jot gars yi jot nañ ko def, données épidémiologiques yi, seetloo nañ ni bokk na ci ñi muy gën a sonal mooy patient diabétique yi. Te ni nga ko waxee comme laaj bi, mooy diabète li maladie chronique la. Te su ne maladie chronique mooy malade boo xam ne da koy dëkkaale, doonul malade feebar boo xam ne day wér. Donc doonul loo xam feebar, donc doon feebar boo xam ne nit ki da koy àndal moom giir dundam. Donc loolu moom maa ngi ciy profité waale pour jéem a conscientiser un peu population bi, xam leen ni tamit Yàlla may na, waaye nag taxul mu def lu ko taxul mu def lu nekk. Waaw, sañ na lu nekk tamit te taxul mu def lu nekk. Waaye ci li nga xam fi mu toll nii, diabète moom doonul feebar boo xam day wér, du wér. Léegi di nga dégg koo xam dina ni mën naa faj diabète, waaye nag loolu moom xëy na dégg-déggam wala, waaye ku xam diabète ni muy constitué ci nit ki, su ñu ko expliqué ba mu leer, donc di nga xam ni kan doonul feebar boo xam day wér. Donc ci loolu, puisque feebar boo xam ne day wóyaale, dafay am nit ki soo xam su fa tollee stade li naan décompensation, day décompenser, maanaam day aggraver diabète bi. Xeet kii bi li nga xam ne aggravé bëri na ci, maanaam nit ki bu dul Covid bi rek, su fekkee ne dafa amoon benn góom bu ndaw wala mu sibiru rek, loolu mën na tax suukar si mën a yëg ci ay micro ay processus de décompensation ci biir yaram bi. Donc ci loolu tamit ba tey Covid bi su ñëwee gane si koo xam ne dafa amoon diabète, day décompenser diabète bi, décompenser yeneen complications yoo xam jot nañ ko cité ci kaw, yeneen complications surtout vasculaires yi. Te yooyu moo doon yi nga xam ne mode de décès yi nga xam ne gënoon nañ ko seetlu ci wàllum Covid bi ci patients yi nga xam ne diabétique, loolu mooy daan gën a emporter. Loolu moo waraloon ñoom ñu gënoon cee sonn ci wàllu yooyu, ci feebar boobu.
Ok monsieur Sarr, lan ngay ñaaxaat diabétique yi, lan nga leen di ñaax?
Waaw, li may ñaax diabétique yi daal, maanaam képp ku yëg sa yaram ne da ngay tuur ndox guddi ak da ngay mar, maanaam signes yi nga xam ne docteur joxe na ko, nga dem rapproché wu structure de santé yi. Soo demee foofu, ñoom dinañ jël seen matukaay, maanaam seet ndax yore woo nga diabète wala yore woo ko. Su fekkee ne da ngaa yore diabète, boo ñëwee hôpital régional, comme ni ma ko waxee woon rek, am nañ centre diabétique, am nañ SAU, am nañ consultation externe, te guddeeg bëccëg ñu ngi liggéey ci diabétique yi, essayer équilibrer leen. Suñ leen équilibré Ba pare daan leen envoyé ci centre diabétique ba. Mais nag dafa am diabétique yi souvent lu ñuy xaw a négliger, mooy buñ ñëwee 3 mois, médecin bi jox leen rendez-vous, ne leen bu dee ñu sant Thiam, ne leen dans 3 mois nga ñëw. Weer bu njëkk bi ñu ne non, du ma seeti docteur bi, kon naa lekk, docteur bi du ko xam. Weer bi ci topp ñu ne naa lekk tuuti, kon docteur bi du ko xam. Weer bu mujj ba nag ñu commencé régime. Te boo commencé régime, bu fekkee ne ñëw nga def hémoglobine glyquée bi, bu fekkee ne da nga doon lekk suukar rek, boo jàkkaarloog docteur bi, bu xoolee bilan bi rek daf koy da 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 koy xam. Kon maa ngi ñaax sama mbokk yi, ñi nga xam ne feebar bi da leen dal, Yàlla may leen kattan boo xam ne ak tal ñu di ko suivre ba bañ a am problème.
Ok, lan ngay tàggatoo ci émission bi?
Waaw, émission bi maa ngi koy rafetlu, di ko kii ànd ak sama patron muy docteur Ndaw. Waaw, moom mi nga xam ne lu ñuy wax ne ñoŋal na, maanaam ñoŋal na émission bi. Waaw, ñoŋal na émission bi. Loolu rek dama cee kontaan ak di gërëm ku ñuy wax Mbagnick Ndiaye, mu nekk suñ président de la Croix-Rouge, di ko sant, di ko gërëm. Fu ñu toll tey rek moom moo ñu fa yóbbu.
Ok docteur, sa dernier mot.
D'accord, bon, d'abord leen di santaat bu baax, di dolli di waxaat par rapport ak sujet bi pour diabétique yi, mu ñuy gën a vigilant surtout ci période de Ramadan bi, di contrôler régulièrement seen glycémie pour éviter yenn complications, parce que ku woor boole ko war a jël garab diabète aussi, su fekkee ne amoo suivi, di nga am risque d'hypoglycémie, te parfois dafay gaaw lool, day gaaw lool te mën a indi yeneen jafe-jafe yoo xam ne moom maar deytaali lay doon. Donc yooyu noonu dañ leen ciy gën a ñaax ñu jéem a gën a vigilant ci kii bi, gën a adapté aussi régime bi ci weeru koor bi aussi en fonction seen taux de glycémie. Donc loolu day delluwaat ci gën leen a ñaax ci ñuy gën a veiller ak seen surveillance, di xool suukar si très régulièrement ci kii bi. Au moins li nga xam ne idéal bi danaa la sax au moins deux fois dans la journée au moins, nga xam moom mooy idéal bi. Su fekkee ne mënta nekk, au moins nga jëm ko adapté en fonction ses moyens. Donc loolu moom mooy li nga xam ni maa ngi koy gën a ñaaxaat ñi nga xam ñooy diabétique yi te dugg ci weer koor te am yéene woor. Di dellu di santaat bu baax jotaay bi, di ci sant bu baax, di sant Ibrahima Sarr, sunu naataango mi bokk nekkoon fa hôpital, di santaat bu baax le président Mbagnick Ndiaye, président de la Croix-Rouge aussi, nga xam ni moom tamit à chaque fois boole nañu fii ci famille bi, activité yu bëri dañ ci woo ñu ñëw di koy bokk ci cadre sensibilisation bi nga xam ni dëkk bi soxla nañ ko. Te yaakaar naa ni bokk na ci li nga xam ni ci jumtukaay yi nga xam ni ci wàllu faj la, ndax fi ne nii liñ gën a dem tamit ci évolution médecine bi, autant plus li naan la médecine préventive, fexe ba di gën a ñaax nit ñi ñu gën di moytandiku ci li nga xam moom mooy indi loraange. Te yaakaar naa ni mooy liggéeyam bi nga xam moom mu lay def suba, bëccëg ak ngoon. Ñu ko ci dolli di jaajëfal bu baax ak mboolem boo xam ne équipe boo xam ne bokk na ko ci waa Croix-Rouge ñu nekk ci bootu ci ginnaaw ñëpp, di koy ñaanal tamit su borom may ko mu àggale bu baax, mu àggale mbébétam ci yéene googu tamit. Di delloo si yéen tamit leen di ñaanal ci émission yi, suñu borom def leen ci ay ndam yu gën a gën a kawe, def ci barke gu bëri rek. Alhamdulilah, jërëjëf.
Amin amin. Chers téléspectateurs, l'émission tire à sa fin. Di jaajëfal président Mbagnick Ndiaye, président Croix-Rouge sénégalaise bu Kaolack, di jaajëfal docteur Ndaw, di ko jaajëfal lu bëree bëri, yombalal nañu affaire yi trop, macha Allah. Di jaajëfal tamit monsieur Sarr, ñoom ñu ngi nekk ci hôpital régional bu Kaolack. Jaajëfal sama caméraman, cant ak ngërëm ñeel na leen ci liggéey bu mucc ayib bi. Kontaan naa, macha Allah. Ci beneen émission, jaajëf.